Asalaamaaleykum sunu mbokk YouTube, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Yéen ñi xam ni yéen a ngi bége sunu chaîne bu bees bi di Wade TV Pire, ñoo ngi am mbégte si yéen lool ak kontante gu yaatu. Di wax yéen ñi xam ni yéen ay bees ci chaîne bi, ngeen di abonné, ndax loolu mooy tax liggéey bi mën a avancer bu baax, ak bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngeen mën koo gis ba mën koo jëfandikoo. Ndax ñun kat bu nu sañoon benn doomu aadama du am ay jafe-jafe. Loolu moo tax ñu leen di indil ñaan yi ngir bëgg képp ko am aajo, aajo yi fajo. Ba tax na tey jii de ñoo ngi leen di indil ñaan gu am doole lool, muy secret boo xam ne lu wér la, gëstu nañ ko, liggéey nañ ko tamit ba sunu borom wan ñu si yu leer nañ. Ba tax tey jii de ñu indi leen ko, di leen ko jaarale ci seen chaîne bi muy Wade TV Pire. Ñaan gi nag moo nekk nii ngeen di gis, muy xaatim bii ñu bind di leen ko wan. Nii ñu ko binde, ku ko bëgg a def noonu nga koy binde ba muy mat. Boo ko bindee ba pare, liy tax xaatim bi jóg nag mooy képp koo xam ni danga nekk ci place dafa liggéey, ñu bëgg la fa jële, wala ñu la fay xeex, wala ñu bëgg laa dàq, wala nga bañ kenn mën la fa jële, xaatim bii loolu moo ko tax a jóg. Xaatim bi nag mi ngi nii ñu wan leen nii ñu ko binde, noonu nga koy binde ba mu jeex. Boo ko bindee nii ba mu jeex, ci digg xaatim bi nag foofu ngay def turu ñi xam ne ñoo yilif place ba ngay liggéeya, ñi xam ne ñooy kilifay place ba ngay liggéeya, ñooñu ngay jël seeni tur nga sol ko ci digg xaatim bi ba mu jeex. Waaye yow mi xam ne yow yaa ko moom, bu ci def sa tur. Yow mi xam ne yow yaa bañ ñu dàq la, sa tur doo ko sa dugal. Soo paree nga lem këyit gi ba mu jekk, lem bu jekk bu rafet, nga dem foo xam ni fu mel ni taatu ndaa wala ab jàppukaay wala ab robinet, nga gas ba mu xóot nga suul ko fa. Boo amul foofu, nga suul ko foo xam ne rek nay nekk fuy tooy. Incha allahu boo ko defee nii ñu la ko waxee, sunu boroom de incha allah si yërmandeem ak ndimbalam dina la jàppale ba kenn du la fa mën a xeex ba nga jóge fa, kenn du la dàq. Bu dee ñoo ngi lay waaj a dàq it, kenn du man si yow dara. Boo ko fa defee incha allahu dinga fa am doole. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi xam ne yéen a ngi topp sunu tegtal yi ñu leen di indil si Wade TV, Wade TV Pire. Ñoo ngi ñaan ñi xam ne nag ñoo ngi soog a nekk gan ci chaîne bi ñuy abonné ngir man di jot ci vidéo yi. Jërë ngeen jëf.